Waaw, sant Yàlla la. Waaw, leneen li ci topp nag.
Kay moom kay li ma ci wax. Li ma ci wax sëñ bi. Wax nañ ko, xëy naa dañ koy wane nii rek. Man lu baax laa xam bi mu fi nekk léegi.
Naby Vision.
Te lu baax la ma woon. Lii mbirum matatik doomu aadama ci ñun ñaar, ci ñun ñëpp. Mu metti ma lool sax. Ndax xëy na démb moom su ma la xalaatoon sax dama lay woo, ndax kii bi ma koy woo ni une ne ko nelawuma ndax suba Xam naa ne dara du am, waaye nag lépp baax na.
Une heure et demie boobu woo na ma. Yàlla baax na.
Mbirum seytaane rek la, ndax dama ne bisu tey li ñu waxante woon maa ngi moom war koo def lépp dafa rëyoon. Dafa waroon na ñëw ma ànd ak moom dem ñu jëmbat garab boobu, ñu jóge fa ànd ci pont ba sëñ Bassirou Mbacke jëmbat fay garab, àndaat ak ñëw dem ci kër sëñ Bassirou fekk tubaab ci kanam, àndaat dem sàmm commerce boobu bu amoon musta am ci kii.
ay diplôme
Te ñaari fan yi mu ñëwal ma ñaari yoon ñu tegaloo ñoo fa wax wax rafet. Kon nag lii moom man mett na ma lool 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 lool, ndax dëkk bii yow mu fi nekk rek dañ laa war a rus, te yaa ngi fiy dégg lu ne, waaye yow yaay wax ne lu neex waaye na wax. Te yaakaar naa Yàlla wax na ko yonent bi, wa in kaana kabura alayka i'raaduhum fa in istata'ta an tabtaghi nafaqan fil ardi aw sulaman fi samaa. Ndax loolu ku ko tekki rek mooy Yàlla moo jàkkaarloo yonent bi ne ko li ñu lay wax bu la naqaree gasal suuf si nga dugg si. Loolu la ko wax, dangam Yàlla moo koy wax yonent bi. Waaw, ma lay may ñaan rek ci sa wet ak ci nit ñi ñëpp. Dëkk bi dafa nekk dëkk boo xam ne léeg-léeg nit ñi ñooy boole nit ñi, ndax moom day dégg lu bëree bëree bëri, man damay dégg lu bëree bëree. Xëy na jot nañ ci waxtaan tuuti sax. Mu ne ko dëkk bi dañuy déggalante rek. Waaye nag xam naa ne lii luy defar la. Te dana defar Sénégal yëpp, ndax xam naa ne Sénégal niñ ko déggee mu metti leen. Mooy bëgguñ maire ak préfet di jote. Loolu rek la moo tax mu metti nit ñi. Loolu rek la, waaye man de ku may déggal, jàppal ne sëriñ bu jeex na tàkk ci man.
Jeex na tàkk.
Ku may dimbale daal, dimbale ma ma gën a juboo ak moom rek.
Dëgg la, mooy intérêt Kaolack.
Waaw, loolu daal mooy sama
Mooy intérêt Kaolack.
Ñoo ngi sant sëriñ bi bu baax a baax, ñooy itam. Ma ko waxee di jégalu ci coono biñ ko teg. Waaw, ndax ni ma ko waxee, jàmm lañ bëggoon mooy indi toujours. Ñëw di ko jàkkaarloog jëm. Waaw, jëmam ju sell.
Naby Vision.
Di jégalu. Waaye di jégalu aussi monsieur le maire. Sëriñ Mboup. Ndax ba ñëwee ba tey liggéey bi ñoo koy ànd. Waaw, xëy na nag doomu aadama matul. Njuumte dina dab ne. Kon loolu jeex na, jégalu nañ ko ko. Waaw, di ko talalaat loxo rek, ñu ànd ci liggéey bi.
Jërëjëf, jërëjëf.
Jërë ngeen jëf.
Nga wax nga ñaanal ñu waaw, ñaanal.
Incha Allah.
Waaw.
Yàlla taxawu leen.
Yàlla nga fi yàgg te wér. Amiin. Yàlla nga fi yàgg te wér.
Yàlla na fi Yàlla yàggal.
Amiin. Yow laa yaakaar, tanewuma la du tontam. Amiin.
Ñas Kumba Abdallah.
Biñ ñëwee ne la yow laa yaakaar, da nga ne ñu maa ngi nii. Yàlla nga fi yàgg te wér.
Moom daf ma teel a fonk. Gis nga bi may ñëw lu ma xewle.
Bu baax naka la ñuy jëflante ak mbir yi ci teey ak xam-xam ak li arab di wax xikma. Xikma mooy xereñ. Naka la ñuy xereñee suñuy doxalin ba liñ bëgg a taxawal yëpp ñu taxawal ko. Te toujours ñu ciy génne bakkan, parce que bakkan day yàq. Dañuy wax ne seytaane la, mais seytaane suñu bakkan yi la. Bu suñu bakkan yi yëngatoo rek, seytaane ñëw wàll si, ñu def loo xam ne waruñ ko def. Yal na Yàlla dimbali leen, yal na Yàlla yokk leen taxawaay, yal na Yàlla yëkkati leen.
Amiin yaa rabbi, amiin. Jërëjëf, Yàlla may la gudd fan.
May ñu photo Souvenir man ak laat baabu ak préfet.
Yàlla may la wér.
Préféré bi ku réew la. Day politique, ab kulunaa la, ab politicien la. Nañu ko dàq. Préfet bu réew la, préfet bu xamadi la, bu ñàkk yar la te ñàkk teggin. Du gis ngeen li si préfet bi def Serigne Mboup. Léegi nag politiciens yi, ngir Yàlla dañu leen koo ñaan. Waa ji du préfet de, préféré la, échantillon la, maanaam annonce la, publicité la ci wane ni ba tey kulunaa yi, nitu système yi, ñi ngi ci administration yi.
Allahu akbar.
Gars yi boo duggee seen oto yi lépp ay jasineer la, macha Allah, Yàlla nañ gën a sañse. Maanaam ñàkk fayda ak ñàkk programme mënul passé nga xool li nit kiy sol di ci débat.
Yéen du ngeen dara.
Bouba Ndour moom wax dëgg Yàlla war nga noo génne ci say wax, génne ci le parti Pastef, génne ci les patriotes. Sunu yoon nekkul ci sa télé, boycotté nañ pour lu tax tout le temps ngay incité naan danoo war a ñëw ci télé bi, ñëwunu. Ay préféré te ñax ngi miir bu bëri pont. Préféré lii du jamonoy Macky Sall dictateur ba nga xam ne fii ngeen nekkoon. Bépp nit boo xam ne yaa ngi administration sénégalaise, sa xamadi sa réewande da nga koy wan certains sénégalais. Jeex na de.
Dañ laa war a radier, dàq la, parce que mérito woo fonction bi nga yore. Temps colonial yooyu jeex na depuis Sonko Diomaye accédé au pouvoir. Ku fi yor poste ba di ko tiitaroo, sénégalais yi la ko jox. Te yow den ci jël suñu responsabilité bañ dàq la, parce que mérito woo ko. Ak réewande ak xamadi ak arrogance, soo ko yoree nga yemale ko ci sa njaboot. Te poste bi nga yor du ndono ci yow. Gaa sa xam-xam moo la fa indi, waaye dañ la fa nommé te sénégalais yi ñoo tax ñu teg la fa. Il faut que respecter les sénégalais, rawatina sëriñ bu mi nga xam ne nag sénégalais yee ko fal ca fa mu nekk, muy commune bu Kaolack, premier magistrat de la ville. Amoo respect ci moom, sa réewande nag dina la jariñ.
Naby Vision.
Jamonoy Macky Sall lii lañ doon dund. Préféré nekk Ndakaaru di def lu ko neex, certains préféré nekk ci yeneen communes yi di def lu leen saf, parce que Macky Sall mi nekkoon seen baay ci wàllu administratif moo leen digaloon seen xamade ga, seen réewande ga. Mais ça ne passera pas actuellement. Ku ko ci yor kay bu ngay lem sag réewande nga téye ko, parce que du jàll.
Jub jubal jubbanti.
Serigne Mboup du ko ni ñàkki teggin dans ce pays, ndax lim fi liggéey du tee nag bu yoon wootee dañoo war a doxal yoon ak dëgg. Amul ku mu mënti doon xaaj ak seen. Mais préféré mii moom ak ñàkk bi yaram la wane ca Serigne Mboup moom préféré. Ñun nag dañu soxla un sous-préfet digne de ce nom, am respect ci nit, mais pas préféré bii nekk Kaolack. Amuti yar, amuti teggin.
Tàccu leen loolu.
Pape Djibril Fall moom, malgré ay mën a fenam, demul xooli offre politique ci ku koy digal na ko wax ni ko: Pape Djibril Fall, demal nga xooli offre politique, demal nga xooli discours politique boo mën a meebe certains sénégalais yi nga xam ne amuñ bopp, noo leen mën a naxe.
Attention sénégalais.
Léegi nag politiciens yi, ngir Yàlla dañu leen koo ñaan, bépp politicien boo xam yaa ngi ñëw Touba, ngir Yàlla, wóor na Yàlla, bu leen nu fi fenal. Billaahi dañu leen koo ñaan, bu leen nu fenal tey cette fois-ci. Ngir Yàlla, sérieux leen benn yoon ci seen digganteeg population bi, mais ngeen sérieux benn yoon ci seen digganteeg sëñ Touba ak borom màggal gi. Ngir Yàlla, ngir jëmmi Sëriñ Touba mi borom màggal gi, ngeen sérieux benn yoon, ñëw Touba def ziyaar, joxe seen addiya, wax li nga xam ni mooy yi lay màggal gi ak ittey Touba, wax ci li nga xam ne tey jii su leen joxoon réew mi di ngeen ko mën a def, yem foofu. Mais ngir Yàlla bàyyi leen Sonko. Gis nga le mot dégage ni mu diise, yaa ko mën a yëkkati teg ko ab citoyen sénégalaise ni bu mu ŋaang wala bu mu la ko delloo. Gis nañ ko suñu digganteeg les FDS, les forces de l'ordre ñi war a gérer suñu kaaraange. Dégage, sinon dañ lay daal di dóor. Loolu moo am fépp. Hôpital sax da nga fay dem ñu di la wan ak xamadee ko réewande, te ka fa ne baayam tegu ko fa de, administration sénégalaise moo ko fa teg. Nga dem ci mairie yi, nga dem ci commissariat yi, du bordel nga fay dund ak ñoom ci ay kàddu yu naqari. C'est rare nga gis ci koo xam ne am na grandeur wax ak yow en tant que sénégalais bi nga doon ci respect. Déedéet, xamadi lañ lay njëkk a wan, jaay la mbubb mu rëy wala ay galon. Il faut que ça s'arrête. Fii kenn gënu fi kenn. Ndomba tànk boo mën di tiitaroo bay wane xamadi, sénégalais yoo ko jox ak koo mën di doon, mais préféré moom weere nga.
Sénégal Buzz TV.
Voilà, ñoo ko gisandoole am Kaolack su préfet boo xam ni manque de respect bu mat sëkk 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 la wane envers Serigne Mboup. Man je me dis ak lu mu mën di séq ak Serigne Mboup ak problème bu ñu mën di am, war na ko mën a garder bu relation professionnelle taxawee muy lu askan wi.
Naby Vision.
Lii nag dafa am lu muy wane, moo am fépp ci Sénégal, rawatina ñu ci bëri di liggéey ci administration sénégalaise. Soo demee ci ñoom, bu wax ji neexee daa fekk nga doon seen xarit wala ngeen yàgg wala nga doon collègue de travail, parce que da ngay xool ni éducation bi jiitu mooy faire de bien communiquer, mais dañu am boobu défaut. Un sous-préfet, askan wi faluñu la de, oui, dañ laa nommé, mais Serigne Mboup c'est le premier magistrat de la ville. Askan bee ko fal, yow kenn falu la, dañ la nommé. Mu ëppal nu la njariñ fuuf nag ci li ma jàpp en tant que maire. Moom Serigne Mboup jëf ji réewam, yow sous-préfet Serigne Mboup du benn booy ci réew mi de. Waaw, loolu moom sous-préfet dañ la koy xamal, di ko xamal les autorités de ce pays, ñu teel a jóg ci genre situation yi. Lii la sénégalais yi di dund ak policiers yi ak gendarme yi ci tali bi. Pour nga am communication bu neex sa digganteeg ñoom, c'est tout à fait problème. Dañu lay gëdd, dañ lay manquer de respect, dañu lay yuuxu, dañ lay dépasser, di la wax wax ju naqari te bëgguñu nga tontu leen tontu bu naqari. Pour quelle raison? Mënoo joxe nag wax bu naqari di ci xaar tontu bu neex, mënut ne. Boo fi joxee tontu wax bu naqari, tontu bu naqari ngay am. Boo fi waxee wax ju naqari, wax bu naqari ngay jot. Te ñun lii nuy bëgg a rey suñu digganteeg certains hommes de tenue dans ce pays. Un sous-préfet nga mën a jàpp bëgg a toroxal premier magistrat de la ville, Serigne Mboup mi jëf ci réew mi loo xam ne yow ñun ñëpp, ñun ñi di xale xam nañ kan mooy Serigne Mboup. Mais yow sous-préfet moom kenn xamul ban kes ko mburu nga yore woon.
Bul sori, bul sori.
Gars yi boo duggee seen oto yi lépp ay jasineer la, macha Allah, yàlla nañ gën a sañse te yàgg ci réew mi, vision 2050. Léegi amatuñ lu ñu wax Maanaam ñàkk fayda ak ñàkk programme mënul passé nga xool li nit kiy sol di ci débat. Muy Pape Djibril Fall moom, malgré ay mën a fenam, demul xooli offre politique ci ku koy digal na ko wax ni ko: Pape Djibril Fall, demal nga xooli offre politique, demal nga xooli discours politique boo mën a meebe certains Sénégalais yi nga xam ne amuñ bopp, noo leen mën a naxe noonu moo gën. Mais Sonko ak Jomaay, heureusement nag ba ñoom Sonko, Jomaay, El Malick ñooy nuróole ba ci ay dàll, ñoo tay te ñoo leen fal, te yéen mënu leen ci dara, di ngeen souffrir.
Kuy dóor moo mën kuy saaga.
Li ñuy xonq taxul ñu nekk liir. Ku mu naqari nag nekkinu Sonko ak Jomaay ci réew mi 2029 soreetul, Yàlla nañ ci Yàlla yóbbu ak jàmm. Ngembal sa baay wala nga ngemb sa ndijaay ni ko géew baa ngi nii. Boo leen bëggee dégg dëgg daal, préféré bi ku réew la, ndax mënoo dugg ci quartier préféré day politique, ab kulunaa la, ab politicien la.
Naby Vision.
Nañu ko dàq. Préfet bu réew la, préfet bu xamadi la, bu ñàkk yar la te ñàkki teggin.